Mourides. Loolu tamit bëggoon nañu daam nga ñëwaat ci déjà honneur boobu rek ngeen amoon pour dem seeti kii di xalif général des Mourides. Lan nga ressentir, lan nga yëg, ak naka la ñu mën a jàppee visite boobu, ak lan ngeen fa jëlee, lan ngeen waxtaan?
Jërëjëf soxna Nene Aïcha, fi nga duggee am na solo, ndaxte coalition citoyenne le peuple bi nga xam ne man ci laa bokk. Ñu man cee limite yeneen leader yu mel ni Clédor Sène, Mansour Mboup, ñu mën cee lim ku mel ni Cheikh Omar Diagne, mën cee lim également Madina Dieng ak Assane Diouf. Wax dëgg yàlla, ñu taxaw taxawaay bi ñu taxawoon ci li nga xam ne moo xewoon fan yi nu génn ci réew mi, ba li ci am am ci. Wax dëgg yàlla, sunu sang bu tedd bi sëñ Mountakha Mbacké, te maa ngi ciy profité également di nuyu sëñ Abdou Samad Mbacké, sëñ Souhaïbou, nga xam ni moom xam na cofeel gi ma am si moom. Ñoom ñëpp ñu taxaw ci taxaw biñ ci taxaw ak ñoom sëñ Modou Rokhaya ak ñoom sëñ Salis, ñu teeruñu bu rëy ca Touba. Bi nga xamee ni bi nu waajalee li ñu doon waajal ca jamono ja, moom sëñ Mountakha yónnee ñu ab délégation boo xam ni sëñ Bassirou Mbacké Porokhane moo ko jiite. Ñu ñëw fekk suñu fii ci Ndakaaru, muy lu rëy ci ñun, ndaxte nag sëñ Mountakha comme ni ñëwoon nga ñëw, buñ ne woon ñëw leen nit ñu dem fekk si ko, ñun coalition yi ko séqoon yépp mbir mi. Keroog bi ñu yegsee, man mii loolu laa wax ni rafetlu nañ lool lii suñu sang bi tedd bi def, andil ñu délégation bu ñëw waxtaan ak ñun ni nan teg lépp ci suuf, ndax moo gën ci réew mi, moo gën ci ñun, gën ci réew mi. Bam ñu ko waxeet fasaase ñu nangul ko ko moom sëñ Mountakha. Bin ko ko nangulee nag lépp ñëpp it gis ne dal na. Bi mu dalee ñun nag ñu dem nag Touba, sunu délégation ñun coalition citoyenne le peuple, ginnaaw bi mu ñu dalal, bi ñu ñëwee fii waxtaane loolu te coalition yépp fekke woon ko, ñu ci mel ni ñëpp ñi ci fesoon, même Ousmane Sonko ak délégation am ña nga fa woon, ak waa M2D, waa Y'en a marre, waa Ñoo Lank, ñun coalition citoyenne le peuple, Aïda Mbodj comme moo doon avocatu Ousmane Sonko, ñun ñëpp ak mon grand Guirassy ak Cheikh Bamba Dièye, ñun ñëpp ñu fekke ko waxtaan wa, rafetlu ko lool. Bi ñu defee lool nag, ñun ñu ni kon nañ dem sargale sëñ Mountakha. Loolu moo ñu woon yóbbu woon Touba soxna nen ñu dem ñu mu teral ñu. Ñu yëkkati fa nag ay sujets yu am solo ci kanamu sang bu tedd bi, parce que réew mi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye nag comme ñun bu ñu jaaxlee dañuy dem seeti suñuy kilifa, te ñun jàpp ñu suñu kilifa yi kat, suñu xalif généraux yi, ñun jàppe wuñu leen ay citoyens ordinaires. Ñun dañ leen jàppe ni réew mi lu fiy dox dañ cee am seen kàllaama, ndaxte bu yëfi naree yàqu ñoom ñooy ñoom ci ñoom la ñuy daw làqu. Kon nag comme ñëpp gis nañ li fi xew, lu mat 14 bakkan rot. Te it may leeral foofu ne sëñ Mountakha ñaanoon na avant loolu di am, te gëm naa ne noonu mu ñaane noonu la yeneen kilifa diine yëpp ñaane, parce que kilifa diine yi jàmm rek lañ bëgg ci réew mi. May leeral ni boobu sëñ Mountakha ñaanee, ñun danoo jàpp ni bu fekkoonte ni may nañ ko nam ñaane, kon lii fi am du woon am. Waaye comme buñ la ñaane yow ngay kilifa réew mi, nga ni man ñaari citoyen lañ yoo xam ni sama yoon nekku ci, ñoo jàppante, te ku ne xam dossier bi li ci nekkoon. Waaw, léegi nag loolu jur li mu jur. May leeral ci kanamu sénégalais yi que bi coow li tàngee, moom kilifa réew mi moo ñaan xalif général sëñ Mountakha mu ñaan pour lépp dal. Naam bañ ko nee na lépp dal, dalalu ko woon, waaye bii yoon bi réew mi tollee fi mu toll, moom ci boppam moo sàkk lool. Loolu c'est important ñu leeral.
Dafa demandé secours kon bu ñu la déggee.
Effectivement, moom président Macky Sall moo ñaan pour jàmm am. Loolu c'est important sénégalais yi xam ko, parce que avant mbir mi am ñaanoon nañ ko, te lañ ko ñaanoon defu ko. Lii mooy dëgg.
Est-ce que du loolu aussi en tant que chef d'État, réew mi tàkk, mu xam ne lii fu mu jëm xëy na du baax ci kenn, mu ñaan njëkk ci sëriñ si nga xam ne am nañu yaakaar ci ñoom? Loolu yaakaar naa ne dara newu ci aussi.
Loolu dara nekku ci, waaye ko xam ni justice Sénégal di doxe, parce que am na ñoo xam dañuy ruube naan non, président de la République kenn waru koo ñaan parce que justice bi c'est une justice indépendante. Loolu ñu koy wax, xanaa seetaanuñ président bi le 31 décembre moo taxaw Sénégal yëpp di ko seetaan, mu ni Yenn dossiers yi su ma ci jotee, man président de la République, maanaan ministre de la Justice ak ministre ak le procureur bi nga xam mooy toppaate, ni leen teg leen bii dossier ci suuf ndax mën naa taal réew mi. Waaw, kon kay kon justice bi mënatu ñoo wax ne c'est une justice indépendante, comme am na dossier yi mën a teg ci suuf.
Ci dossier boobu xam naa dinañ ci gën a ñëw nen ne, mais da ngeen fa yëkkati ay questions yu sensible ci kanamu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ngeen wax ci homosexualité di borom ñaari tur yi, wax également sur la question du troisième mandat. Lan lañ ci mën a am ak présentement ci kàddu yooyu nga xam ne yëkkati ngeen ko dénk ko ko, da ngeen jàpp ne il faut moom mu jot ci le khalife général des Mourides, que c'était
Wax dugg nga question bu am solo, soxna Fatou Abdou, mais ma daaneel rek ci ñi nga xam ne dañ naan waruñuy ñaan président ndaxte justice bi dañ ko war a bàyyi mu doxal boppam. Loolu lu tax ñu mën koo ñaan mooy ni justice bi di tëddee actuellement Sénégal, mën na ñoo ñaan président de la République, parce que ni mu tëddee moom mooy ki nga xam ni dossier yu mag yi mën na koo teg ci suuf, dossier yi ko neex mën na koo jox tam justice ñu àtte ko. Kon nag ñun li ñuy ñaan, buñ ko amee dootu ñu ñaan président mu dugg ci benn dossier, mooy ñoo am une justice indépendante. Bon, président de la République mënu cee dugg de joxoñ justice bi bii dossier nañ ko teg ci suuf ak bee nañ ko yëkkati. Bis bu loolu amee, comme ni ko Union des magistrats sénégalais di sàkkoo, ni nañ fexe ba justice bi mu dëgër, parce que réew pour mu dem fokk justice ba dëgër. Kon loolu suñ ko amee rek dinañ fexe ba bu lool bu booba loolu bu amee rek kenn dootul ñaan président, parce que boobaa dootu am doole ci biir justice bi. Loolu la ñëpp bëgg, ñu am une séparation des pouvoirs. Loolu nag àggagun ca. Fi justice bi toll moom président am na ci doole, moo tax ñu koy ñaan. Maintenant nag pour ñëw ci loolu nga wax, soxna Fatou Abdou, biñ demee ci kanamu sëñ Mountakha, effectivement dañ faa yëkkati sujet yoo xam ni ñun xam nañ ne am na ñu mu déranger, parce que sujet yooyu même bu leen dee déranger dafa ñor réew mi, parce que réew mi nag jàmm lañ fi bëgg, mais nag jàmm day lalu ci dëgg, jàmm day lalu ci dëgg. Bu ñu bëggee réew mi jàmm am fi, li nga xam ni moom mooy sàttu réew mi dañuy wàccoo ak moom. Te sàttu réew mi moo ni boo xasee am benn mandat ñu fal la ko, ñu falaat la beneen mandat, waxuñu juróom ak juróom-ñaar, dañ ni mandat, mandat ba nekk juróom ak juróom-ñaar amul importance, waaye boo amee ay ayewaat mënoo ayewaat. Loolu mooy dëgg.
Ne peut faire plus de deux mandats.
Maanaam boo xasee amuk ay ga nu mën a toll, muy juróom muy juróom-ñaar, buñ ca yokkee beneen ay, même bu ca diggante bi am na loon soppi ci constitution bi ba am ay ga yokk juróom-ñaar te ay ga di woon juróom, boo yeggee ca ñaareelu ay ga, constitution bi nee na mënoo ayewaat ñetti yoon tegale ko. Bala ngaa mën a ayewaat fokk keneen aye, ngay doog a mën a ñëwaat. Waaw, léegi kon nag ñun loolu su amee, président Macky Sall ñuy dem ca kanamu sëñ Mountakha, il fallait ñu leeral ne ñetteelu ay mënta am Sénégal, kenn mënatu ko fee may kenn. Xam nga te loolu sénégalais sax waruñu koo nangu. Xamul tax? Parce que bu ñu demee ba mën fee may nit muy def loolu, te adduna bi yëpp léegi ñu régler la question des mandats, mënuñoo tuñoo nangu président bu ñëw bu ñu la falee nga soppi constitution bi pour mën a am. Xam nga nu ñu koy defee? Président Abdoulaye Wade def na ko, président Macky Sall bëgg a def la même chose que moom. Abdou Diouf nag defoon na lu gën a garaaw, moom daa tayle woon réew mi ba moom Senghor bi ñu ko jox réew mi, moom Abdou Diouf da koo tayle réew mi. Mais nag moom président Abdoulaye Wade bi mu ñëwee dafa soppi constitution, wax ne mandat bu njëkk bokku ci. Daan ne mandat bu njëkk ba ca ba mu nekkoon bu ko kenn wàññiwaale. Daal di ne day wuti ñetteelu mandat. Ñun ñëpp ñu àndandoo ak président Macky Sall mii tey, ñu àndandoo di xeex pour du am ñetteelu mandat. Président Macky Sall bu daan ñëw ca xeex ba day indaale mer gàddoom, daan ne day fanaan. Waaw, léegi nag kon moom bu defee loolu ba jot nguur gi, moom it ñëw soppi constitution bi pour wax ne mandat bu njëkk bi, pour wuti lay ay lay ni mandat bu njëkk bi du ci bokk. Mais alhamdulilah, parce que ki nga xam ne moo koy ñawal ci constitution muy Ismaïla Madior Fall, mooy tailleur constitutionnel am, moo ni président de la République mi ngi ci ñaareelu mandat te day fégal, mënatu la am ñetteelu mandat ci lu leer nañ, wax ko waxati ko waxati.
Waaye moo ci tegoon en principe bi.
Waaw, en principe boobu moom dayoom rek la wàcce, parce que nit surtout nga nekk professeur d'université, ci xam-xam nga yëngatu, lu yëf yi metti metti waroo changer la doctrine. Te professeur université yi ñoom dañuy jàngal ay étudiants. Moom xam na ni loolu mu waxoon mënut a jaar ci par des voies politiques Pour di soppi la mu waxoon. Donc ñaari mandat le président Macky Sall am.
Mais daam ñawal Ñawal nañu ko, waaye ñu nit wote nañu ko, parce que référendum boobu ngay wax, est-ce que réglé wul problème bi, daam?
2024.
Parce que du point de vue de la constitution, yaa ngi wax aujourd'hui constitutionnaliste yi rek, buñ ci yeggee ñoo mën a wax président mën na toogaat wala mën na présenter waat am déet. Aujourd'hui, est-ce que yegg nañu ca loolu, wala est-ce que ñun ci suñu bopp am war nañu mën a am prétention di wax ne président de la République dootul mënati xëccu beneen mandat, ci bu ñu xamee ne ñu bëri ñu ngi wax ne loolu buñ ci yeggee constitution bi képp dong rek kese moo ko war a mën a firndeel? Te sax am na yenn ci ay juristes yi nga xam te wala constitutionnalistes d'accord ñu ci, voilà, yenn ñi raisonnement yi génne, ñii ne mën na nekk, ñee ne mënta nekk. Aujourd'hui, est-ce que kon teelul lool ñu ne président mënul am beneen mandat?
Mohamed, est-ce que mën nga